بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. يا الله صل ولتسلم سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه وبارك. يا مالكا في الملك لم يشارك، وارحم وكرم واحترم محمدا بقدرك العظيم يا من حمدا. واكتب له عد حروف الفاتحة بشارة من بير غيب ماتحة.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa Alxaqu Saabit, ñu ngi leen a nuyu, di leen di siyaare bu baax ci àjjuma ji, leen di siyaare waat ci safar bi nga xam ne ci lay nekk, di weeru Seyxna Ahmad al Xadim, mu santaane ci ñu santale ko boromam. Na Yàlla defal ñu ñu am tuyaabay santale ko boromam, tuyaabay àjjuma ci. Ñu amati kontaan tey di dalal sunu xarit, sunu rak, Seexna Madiama Ñang, Oustaz Madiama Ñang, mu war a ñëw ak ñun ci benn tomb ci waajal màggal gi, mu aju ci Cheikh Ahmad Bamba ak yar, naka la yare. Ku wax sufiyanke wax yar, wante ku wax lislaam ne yar, ku ne sufiyanke ne yar, yar spécial boo xam ne dañ koy def ci ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom. Macha Allah, yar boobu nag la ñu bëgg a waxal ci mbindu Seex sëñ bi, ak ban façon yar la laan yar moom Cheikhul Khadim, ba mañ koo jàngatee ci bés yi nga xam ne mooy bésu màggal ga, incha Allah. Cheikh na Madiama Ñang, oustaz, ñu ngi la dalal ci Alxaqu Saabit, di la nuyu bu baax, di kontaan ci li nga nayu nangu defal ñuy waxtaan bi, ndax ku nekk xam ne nag fu mu ne nii xat-xat yi bari na, wante malgré yooyu yëpp, incha Allah, ñu ngi la gërëm bu baax ci li nga ñëw pour ñu dalal la. Jërëjëf, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi ci Alxaqu Thabitun wal Baatilu Zahiq, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital ci nuyoo yi imam Pape Ndiaye ak Serigne Alioune Badara Ndiaye, di ndokkeel mboole mbokk yi rek ci weer wu tedd wu mag wi nga xam ne ci la nekk, de mooy weeru safar, di weer wi nga xam ne sëriñ bu mag bi di Sëñ Tuuba radiyallahu anhu waxal na boppam ne tonawu muy bénéfice bi nga xam ne ci amee na ko ci liggéey gi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu fes la, te weer wu nekk loola day yokk, waaye rawatina nag ci weeru safar. Tonawu wala bénéfice bi nga xam ne amee na ko ci liggéey gi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu fes la, lu fes la, te weer wu nekk dafay daal di yokk, waaye rawatina nag ci weeru safar. Rabaxiya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Ñu dëgmal nag bis bi nga xam ne mooy bisab 18 di weeru safar. Sëriñ bu mag bi di Sëñ Tuuba radiyallahu anhu wax ne lépp lu mu am ci ay maqaama ak ay may ci boroomam mi ngi ko amee ci bis boobu. Dafa lottu ci sant boroomam nag ngir may yi nga xam ne defal na ko ko ak maqaama yi nga xam ne defal na ko ko, kon mu ne nañ ko ci santle boroomam. Loolu moo waral boo delloo ci ay bindam da nga fekk muy jëfandikoo ay baat yoo xam ne dafay wane lottu gu mu lottu ci sant boroomam. Te mooy lu mel ni ki baatu yéene na: nawaytu shukraka fi dal yawmi ya samadi yallahu dal ayni qabla rai wa shini. Kon dafa am yéene ji. Léeg-léeg mu jëfandikoo baatu jubloo naa: xasattu shukurallahi shukran mutayaban uxaatibu xayra alxalqi bilxalqi walxulqi.
Katabtu wa qasdi shukra rabbi muxaatiban liman xubbuhu an kalkali zaxzaha danka. Léeg-léeg mu jëfandikoo baatu jéem naa, jéem naa, xaawaltu shukrahu la daa turaabi baada almuqaasaati la da igtiraabi. Léeg-léeg mu ne ko sa ay may lottal na ma ci ma sant la dëggi dëggi sant. Hibaatuka li ayat shukuriya fil kunhi laka alhamdu yaa fardan taalayta an shibhi. Waaw, taalayta an shibhi. Waaw, moo tax mu mujj yàgg ñaan boroomam rek ne ko xam naa ne lott naa ci sant la, waaye jëlal ma ko rek moom cant gi nga yëkkatil ma ko te nga bégal ci yonent Yàlla Muhammad. Xudi shukra minni axda rafin wa bashiran bihi almustafa ya xayra haadin yusayixu. Tomb la boo xam ne démb suñ mbokk imam Alioune Badara Ndiaye ñëw na ci anam goo xam ne anam gu yaatu yaatu la, waaye dañ ko doon duggee ci waxtaan wi. Kon di ko santle boroomam. Jataay yi nga xam ne nag moom la waa alxaqu thabitun wal baatilu zaahiq di taxawee ci njiital imam Mouhamadou Ndiaye ak ku mel ne ki sëñ Moustapha Kamal, ñu tànnoon ci ab tomb boo xam ne dañoo sàkk woon ci ñun ñu waxtaane ko, te mooy sëriñ bu mag bi di sëñ Tuuba radiyallahu anhu ak wàllu yar. Incha allahu ci leen ñëw ngir ànd ci ak mbokk yi. Li ñu njëkk a wax rek mooy xam ngeen ne waxtaane tomb bu mel ni ki tomb bi, te mooy sëriñ bu mag bi di sëñ Tuuba radiyallahu anhu ak wàllu yar, daa doon loo xam ne lu ama am solo la. Ndax lu aju ci yar rek, yar rek ci nu mu gën a matalee ak nu mu gën a yaatoo, waxtaane ko rek daa doon loo xam ne lu ama am solo la. Rawatina yarin woo xamante ne si nag dafa tënku ci lislaam, ci ni nga xam ne noonu la lislaam gisee. Li tax waxtaane ko am solo ba ca jiitu mooy wàllu yar, manees naa wax ne moo doon liggéeyu yonent yi ak mboolem ñu baax ñi. Manees naa wax ne yonent yi bu fekkoon dañuy wax ne am nañ ab liggéey wala seen métier moo doon lan, moo doon yar. La ci ëppoon solo mooy yar. Mbooleem nit ñu baax ñi it seen mission, seen liggéey, seen itte, mënees naa wax ne moom mooy wàllu yar, moom mooy wàllu yar. Mënees naa wax ne sax wàllu yar mooy jubluwaay bi nga xam ne moo tax Yàlla suñ boroom yónni ay yonent. Yàlla dafa yónni ay yonent ngir ñu jàngale, ngir ñu yeete, waaye ngir ñu yaraate. Waaw, laqad manna allahu ala almuminina id ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Gis nga taalim te mooy jàngale, tazkiya te mooy wàllu yar, te mooy wàllu yar. Waaw, te tazkiya boobu mooy yar giñ doon yar nit ñi ci wàllu pas-pas, ci ñu kennal Yàlla. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu llaha wajtanibu taagut wa ma arsalna qablaka min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Mooy ñu yar nit ñi ci wàllu pas-pas, waaye yar leen ci wàllu jikko, ci wàllu jikko, def ci ñoom ak dëggu, def ci ñoom ak wóor, def ci ñoom fonk sab dig, def ci ñoom ak muñ, def ci ñoom jéggale, def ci ñoom kersa, nga xam ne moom la ñu tuddee atarbiya al axlaqiya wala atarbiya al xuluqiya. Waaw, waaye yar leen ci wàllu xel, ci jàngal leen, ci yee leen. Waaw, ci jàngal leen ak ci yee leen. Waaw, beneen bi liy wane ne waxtaane tomb bu mel ni am na solo mooy dañoo nekk ci jamono joo xam ne li ñuy tuddee al awlama, ñu naan ko mondialisation, te buñ ko mënee leeral mooy xëttaloo gi nga xam ne àdduna bi xëttaloo na ko tey ci wàllu koom-koom, ci wàllu culture, ci wàllu nekkiin wi nga xam ne moom mooy nekkiinu askan yi. Loolu nag dafa yóbbu réew yi nga xam ne ñoom ñooy réew yi am doole, muy Occident, buñ ko mënee tënke noonu, ñoom ñu bëgg a imposer li nga xam ne mooy seen gisin ci wàllu yar yeneen réew yi nga xam ne ñoo néew doole. Waaw, Occident, mondialisation bi nga xamante ne si indi na ko, tax na mu bëgg caa jaare imposer gisin wi nga xam ne moom la amee ci wàllu yar réew yi nga xamante ne si ñoom ñooy réew yi nga xam ne ñoom ñoo néew doole, mu bëgg leen koo imposer. Waaw, Nga xam ne ñun ñëpp gis nañ ne ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir li nga xam ne moom mooy éducation sexuelle, mooy li ñuy tuddee yar ci wàllu sëy wala njàngalem sëy. Loolu ñu dugal ko ci biir jàngukaay yi ci anam goo xam ne dafay wuute ak anam gi nga xamante ne si noonu la ko lislaam gisee, noonu la ko suñu ay aada ak suñu ay cosaan yu baax gisee. Waaw. Beneen bi waxtaane tomb bi li tax mu am solo mooy sëriñ bu mag bi di Sëñ Tuuba radiyallahu anhu, manees naa wax ne liggéeyam ak wooteem bi nga xam ne moo doon wooteeb defar ak yeesal, dafa sukkandiku ci wàllu yar, dafa sukkandiku ci wàllu yar. Te loola ña ngi koy balloo ca rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Waaw, kon daanaka mbooleem li ñuy waxtaane ci moom rek manees naa wax ne li ko tënk mooy wàlluk yar, mooy wàlluk yar. Ñeenteel bi ci li tax ñu war a waxtaane tomb bu mel nii mooy dañoo nekk ci jamono joo xamante ni si li ñuy tuddee réseaux sociaux, muy WhatsApp yi, muy Facebook yi, muy YouTube yi, muy Instagram yi, muy Telegram yi, muy ay TikTok, maanaam daal li ñu tuddee réseaux sociaux dafa yaatu lool, te gis nañ ne néew na lool ay programme yoo xamante ne si moom moo cay ittiwoo walla yar ci anam gi nga xamante ne si mooy anam gi ko lislaam gisee. Néew na lool ay programme yoo xam ne mooy ittiwoo wàllu yar ci anam gi nga xam ne moom la ko lislaam gisee. Waaw, ci anam gi nga xam ne moom la ko lislaam gisee. Kon daal bu ñu sukkandikoo ci ñeent yi, mooy yar moo doon liggéeyu yonent yi, waaye mondialisation bi nga xam ne ci la nekk, waaye sëriñ bu mag bi mission dëgg-dëgg moo doon yar, waaye it tasaaroo gi nga xam ne réseaux sociaux yi tasaaroo na ko, waaye ci biir loolu programme yi nga xam ne mooy ittiwoo wàllu yar néew ca lool. Kon bu nu sukkandikoo ci war naa mën a tax ñu waxtaane tomb bu mel. Ngir waxtaane tomb bi nag incha allahu danañ jaar ci jaaruwaay yi di ñëw, te mooy danañ xamle lan mooy yar ak solo si nga xam ne moom la am. Lan mooy yar ak solo si nga xam ne moom la am. Ñaareel bi mooy baat bi nga xam ne mooy baatu yar, ñu naan ko at-tarbiya, ni mu ñëwee ci lenn ci ay bindi sëriñ bi. Ñetteel bi mooy xeetu yar yi nga xam ne moo am ci sëriñ bu mag bi di Sëñ Tuuba. Ñeenteel bi nag mooy jumtukaay yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu daan jëfandikoo ci wàllu yar. Juróomeel bi nag mooy xeetu sëriñ yi nga xamante ne si ñoom ñoo am, rawatina ki nga xam ne mooy sëriñ bi yare ak yan melokaan moo war a nekk ci moom. Bu ko defee juróom-benneel bi nag mooy yarekat bi nga xam ne mooy yarekat bi baax dëgg-dëgg, nga xam ne moom am na lam bëgg ci wàllu yar, lan moo war a mën a nekk ay melokaanam, nan la war a mel incha allah. Kon manees naa wax ne juróom-benn jaaruwaay yi ci la ni jaar ngir waxtaani li nga xam ne moom mooy tomb bi. Bu nu ñëwee ci yar muy at-tarbiya, baat bi mi ngi bàyyikoo ci rabba yu rabbi tarbiya. Waaw, buñ ne rabbal abu ibnahu mooy baay ji ci boppam dafa yar doomam, dafa yar doomam mooy hazzabahu wa namma xuwaahu aljismiya wal aqliya wal xuluqiya kay tabluga kamalaha, mooy da koo sellal waaye daa yokku kàttan ak yaramam ak xelam ak jikkoom ngir mu mën a jote ci ak mat dëgg-dëgg. Waaw, kon daanaka buñ doon tënk baatu tarbiya manees naa wax ne rek moom mooy al islaax, moom mooy defar nit ki ci wàllu yaramam, defar ko ci wàllu xelam, waaye defar ko ci li nga xamante ni si moom mooy wàllu jikkoom ngir mu mën a àgg ci ak mat, wala ngir mu mën a àgg ci ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee ak noonu lañ ko sàkkoo ci anam gi nga xam ne dafa dëppoo ak li nga xam ne moom mooy gisinu lislaam. Waaw, loolu mooy wàllu tarbiya, mooy yar. Solo si mu am nag moom tarbiya di wàllu yar, bokk na ca la koy wane mooy képp koo xamante ne si da nga sàkkoo topp Yàlla wala yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te amoo ab yar, dañ lay xañ li nga xam ne moom mooy ak texe, waaye dañ lay xañ li nga xam ne moom mooy ak jariñu. Id kullu man bi gayrihi raama ittibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa. Beneen bi mooy yar, manees naa wax ne ci àdduna ak àllaaxira mooy li gën ci lu nit ki di denc.
Waaye mooy li gën ci li nga xam ne nit ki moom lay tedd rawoo, moom lay tiitaroo. Wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma atazza bihi du izzi. Waaw, nit ki li gën ci li muy denc ci àdduna ak alaxira mooy ab yar, mooy ay teggin. Waaye li gën ci li nga xam ne moom la jàppe tedd nga mooy ab yar, mooy ay teggin. Waaye bokk na ci solo si nga xam ne yar am na ko, mooy dafay waral say dëkkandoo tagg la, ñuy seede ci yow lu baax, di seede ci yow lu rafet, waaye daf lay soril li nga xam ne moom mooy sawara. Wa yujibul madxa lada al jiraani kama yubaidu an niiraani. Waaye bokk na ci liy wane solo si nga xam ne yar am na ko, mooy loo bari bari xam-xam te amub yar, amoo ay teggiin, loola daf lay xëcc jëmale ci lor, daf lay xëcc jëmale ci coona. Fa kasratul ilmi bi gayri adabin jaalibatun ila al ada wa taabi. Waaye bokk na ci li wane solo si nga xam ne yar am na ko, mooy boo amee xam-xam, jëfe sa xam-xam te àndut ak ab yar, àndut ak ay teggin, manees naa wax ne ba tey nag taxagul nga àgg ci ak kamaliya, taxagul nga àgg ci ak mat. Nit ki ngir ñu mën ko tudde al insanul kaamil, mooy nit ku mat, buñ ko mënee tudde noonu, day fekk day am xam-xam, day jëfe xam-xamam, waaye day amub yar, te mooy day ami teggin. Waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala, ka adabin tuksibuka al kamala. Waaw, kon xamle nañ lan mooy ab yar, muy at tarbiya, waaye xamle nañ ban solo ci boppam moom la yar am. Baat bi nga xam ne nag mooy baatu at tarbiya di yar, ni mu ñëwee ci ay bindi sëriñ bu mag bi di Sëñ Tuuba radiyallahu anhu, ñëw na ci lu baree bari, ci ay anam yoo xam ne mu ne su koo takk, ci ay yoon yoo xam ne mu ne su koo takk, waaye danañ ci jël yenn rek. Bu ñu xoolee ci jazaau shakur al atuuf fi jawaabi Abdilatif, bi mu nekkee Ndar ak lam fa jànkoonteel ci ay coona ak ay metit ak ay xeetu mbugal yoo xam ne doon nañ ko ko teg, dafa wax ne wa dalika tarbiyatul xayi alladi laysa yamut. Loola nag yar la boo xam ne Yàlla mi nga xam ne mooy dund dund gu amul fu mu yem, moom mooma ci doon yar, moom mooma ci doon yar, ab yaram la, ab yaram la. Bu ñu demee ci xasida Mafatixul Bishri al Kabir, ndax Mafatixul Bishri dafa am ñaar, dafa am Mafatixul Bishr bi nga xam ne moo gën a tasaaroo, am beneen bu ñu tuddee Mafatixul Bishri al Kabir, booba moo gën a yaatu. Da nga fekk foofu sëriñ bu mag bi di wax ne tuxale gi ko boroomam tuxale, jële ko Daaru Salaam yóbbu ko ca réew yu sori ya, te mooy tukkeem bii nga xamante ne si moom moo indi màggal gi. Nee na boroomam daf koo bëggoon a yar, boroomam daf koo bëggoon a yéege, muy at tarbiya wa tarqiya. Naqaltani min watani daari salaam fa ruddani laha muaafan ya salaam, naqaltani minha li ajli tarbiya ya xayra rabbin wa li ajli tarqiya, wa kamula tarbiyati fa raqini fa ruddani laha wa makraka xini. Gis nga, naqaltani min watani daari salaam fa ruddani laha muaafan ya salaam, naqaltani minha li ajli tarbiya ya xayra rabbin wa li ajli tarqiya. Kon gis nga, kon da ko faa tuxale ngir da koo bëgg a yar. Wa kamula tarbiyati, léegi nag yar bi ko boroomam bëggoon a yar, nee na yar la boo xam ne bat na ci tukki bi ci géej gi. Waaw, kon nag mi ngi ñaan boroomam mu delloowaat ko fi nga xamante ne si moom mooy Daaru Salaam. Waaw, bu ñu demee ci xasida bi nga xam ne moom mooy wala xad karram na, nga xam ne mi ngi ko tënkee aaya alquran boobu, danañ gis it foofu muy jëfandikoo baatu tarbiya ci lu baree bari. Bokk na ca rek bayit wa ca njëkk, da nga gis mu jëfandikoo baatu yar, ne boroomam moo ko yar. Wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fi lbahri rabbaana. Kon fi shahri mawlidi man fi lbahri rabbaana. Waaw, kon nee na boroomam, waaw, moo ko yar, waaw, ci géej gi, bi mu nekkee ci géej gi. Waaw, foofu ba tey da nga fekk muy jëfandikoo waat baatu tarbiya, di wax ne rabbaytani faltahab lil aama ya samadi idmaana xayrin wa isaadan wa iskaana. Nee na boroomam moo ko yar. Waaw, kon nag ma may ci at mii may saxal, dégg nga, aw yiw ak texe ak dalal. Waaw.
Da nga fekk foofu it muy jëfandikoo waat baatu tarbiya, di wax ne boroomam moo ko yar. Rabbaytani baada itaamin wa tarwiyatin an yawmi tarwiyatin is jutu sadyaana. Ginnaaw ba mu ko leelee màndal ko ca dégginu waa tasawuf ñoom. Waaw, kasawta kama at'amta dal uri jaian wa min qablihi xallasta ya xayra man fakka. Waaw, nga xam ne ñoom la ñuy tuddee leel ak la ñuy tuddee màndal bokkut ak nii ñu ko xamee nii rek ñun ci suñu déggin. Waaye ñoom am na nuñ ko jàppee ñoom nitu tasawuf yi ci loo xam ne seen boroom moo leen koy defal. Nee na ginnaaw bi ko boroomam leelee màndal ko ci bisu tarwiya, te mooy bisa 18 ci weeru tabaski, nee na ki la ko yare nag. Waaw, léeg-léeg it mu jëfandikoo waat baat bi daal ne rabbaytani rabbi fil aadaai mughtariban xata rujuiya lil awtaani xad xaana. Yow Yàlla yaa ma yar, yow mi nga xam ne yaay yarekat bi, yow mi nga xam ne yaay boroom, yaa méngoo lépp. Waaw, fekk maa ngi ca noonu ya, maa nga tumuranke ba nga xam ne sama dellu ca réew yi, ca dëkk ya di Sénégal nag ak Touba ak Daaru Salaam rawatina, loola nag jot na. Waaw, gis nga foofu da ngay gis kon ci biir xasida boobu muy jëfandikoo baatu tarbiya. Waaw, muy rabbaana ak rabbaytani. Waaw, ñëwee nag ci xeetu yar yi nga xam ne moo am ci sëriñ bu mag bi di sëñ Touba, la ca jiitu mooy li ñuy tudde at tarbiya al aqliya, mooy yar nit ki ci wàllu xelam. Te buñ ne yar nit ki ci wàllu xel, loola mi ngi tënku ci ñaar, mooy jàngale ak yeete. Te ñaar yooyu yëpp sëriñ Touba taxawee woon na ko, soññee na ci. Bu fekkee ci wàllu jàngale la, da ngay gis muy woo tuut tànk yi, di woo waxambaane yi ci ñu dem sàkku ji xam-xam. Waaw, yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu an il huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis alshaqaawa. Yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Da nga fekk it mu naan xam-xam ak jëfe sa xam-xam, nee na mooy ñaar yi nga xam ne ñoo lay indil texek àdduna ak alaxira. Wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Waaw, nee na xam-xam ak jëfe sa xam-xam nee na ñoo lay xëccal yiwu àdduna ak alaxira. Fal ilmu wal amalu jawharaani, mooy ñaari gànjar lañ, li xayra yi daarayni yajlubaani. Waaw, yajlubaani. Waaw, kon da nga gis muy soññee ci xam-xam lu baree bari. Waaw, moo waraloon mu samp ay daara yoo xamante ne si la ko tax a jóg mooy njàngalem xam-xam, samp ay jëmm yoo xamante ne si seen mission, seen liggéey moo doon di jàngale xam-xam. Bokk na ci ñooñu ku mel ni ki Mam Cerno, waaye ku mel ni ki Sëriñ Mbàkke Buso. Waaw. Ba ci daara yi nga xam ne moo soqi koo ci daara yooyu yëpp. Waaw, lu mel ni ki daara Sëriñ Habibu ci wàllu xam-xam, daara Sëriñ Abdourahman ci wàllu xam-xam, ndaka noonu Daarul Maarif bi nga xam ne Sëriñ As Jaxate jiite na ko ci wàllu xam-xam, ak yeneen yoo xamante ni si manees naa wax ne dafay ittewoo li nga xam ne moom mooy njàngalem xam-xam, dafay ittewoo njàngalem xam-xam. Waaye it noonu la daan def ba tey ci wàllu yeete. Kenn ku nekk xam na tomb yi nga xam ne moom la daan tomb bi mu nekkee njaareem, di jàngale li nga xamante ne si moom mooy diine, di jàngale li nga xam ne moom mooy ak jaamu Yàlla ci anam goo xamante ne si anam gu tënku lay doon, anam goo xam ne anam gu leer nañ ñi lay doon. Waaw, loola ba tey dafay dugg ci wàllu at-tarbiya al aqliya, muy kon jàngale ak li nga xamante ne si moom mooy wàllu yeete. Loolu sax moo waral dëkkam bii di Tuuba mu ne na nekk dëkku xam-xam. Waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi wa maskana al irsaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Moo tax sëñ Mbàkke Buso bind na ci ay bindam ne sëriñ bu mag bi bi mu fi bàyyi ko, bu amee naal yu mu fi bàyyi ñett lañ ci xam, mooy nañ ko ajali Màkka, beneen bi mooy nañ ko taxawalal jumaa ji, waaye it nañ ko defal jàngukaay boo xamante ne si ci réew mi lu nit bëgg a jàng ci xam-xam, rawatina ci xam-xamu diine, bu ñëwee fekk ko fi, te mooy complexe bi nga xam ne sëriñ bi di sëñ Muntaxa radiyallahu anhu taxawalal na ko ko. Waaw, beneen bi ci wàllu yar yi nga xam ne sëriñ bu mag bi doon na ko taxawee mooy li ñuy tuddee yar ci wàllu pas-pas, at-tarbiya al aqdiya, mooy yar nit ki ci wàllu pas-pas, te mooy xamal ko Yàlla. Waaw, xamal ko malaaka yi, xamal ko yonent yi, xamal ko téere yi, xamal ko dogal, xamal ko bis penc. Waaw, ak yeneen yi nga xam ne moo aju ci yooyu. Waaw, moo tax boo demee ci téereem da nga fekk mu naan li nga xam ne mooy li njëkk a war ci mukallaf, waaw, wala li nga xam ne moo njëkk a war ci ab taalibe ki nam ma jëm ci boromam, Mooy mu jàng loo xamante ne si da koy tax mu mën a kennal boroomam. Waaw, awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min altawxidi, min altawxidi. Daal di waxaat ne wal yaclaman kullu zakin wa balid an alladi yuxaalifu alxaqa tarid walxaqu batu alabdi bitawxidi walfiqhi an tasawufin mujid muntahijan madhaba ahli sunna maa aljamaati naja min fitna. Kon gis nga nit ki lim war a njëkk a tàmbalee rek mooy xam-xamu tawxid, muy kennal Yàlla suñu borom. Loolu moo waral moom it mu bind ci ay téere, Faydul Ghaniyil Mughni bi nga xam ne da caa way njëlbeenu risaala gi nga xam ne day jàngale wàllu tawxid, Mawahibul Quddus bi nga xam ne daf caa way leeralaat ci téere bi nga xam ne mooy Ummul Barahin bu al imaamu Sanusi yi. Ndaka noonu xaaj bi njëkk ci Tazawudu Sigaar ak xaaj bi nga xam ne moom moo njëkk ci Tazawudu Shubaan, nga xam ne loolu lépp dafay tegtale kon moom ne a tarbiya al aqadiya mooy yar nit ñi ci wàllu pas-pas. Loolu itteeloon na ko, loolu itteeloon na ko moom sëriñ bu mag bi. Bokk na ci xeetu yar yi nga xam ne doon na ko tax. Beneen bi mooy a tarbiya ruuxiya, mooy yar nit ñi ci li nga xam ne mooy seen wàllu ruux. Waaw, mooy yéege leen ci seen boroom. Waaw, loola ba tey it sëriñ bu mag bi daana ko taxawee, loola ràññeeku na ci lool. Loola bokkoon na ca comme ni ko sëñ Mat Lamin waxee ci Irwa, te mooy xiifal gam leen daan xiifal. Waaw, rawatina ci ay 1894 bi ñu nekkee Touba, nga xam ne sëñ Mbàkke Buso wax na ne ñoom daanaka bis bi benn danku baraay muy xeetu cere ak benn guuxu ndox moom lañ daan jëfandikoo. Buñ ko jëfandikoo waatee suba ca waxtu woowa lay doon. Waaw, loola anam la goo xam ne gum daan jëfandikoo la ngir yar leen ci wàllu ruux. Waaye daan leen liggéeyloo, daan leen liggéeyloo. Waaw, daan leen liggéeyloo ci anam goo xam ne day fekk ñee lañ leen gën a xamee, ñu jàpp ne ñoom rek ñoo war a def loola, mu jëlee ko ci ñoom def loo ko keneen. Ñeneen ñi nga xamee ne dafa am yeneen yu leen xamee woon, ñu jàpp ne ñoom rek ñoo ko war a def, jàpp ne loola lu suufe la, ba tax na askan wi rek ñoom ñoo ko war a def, mu jël ko def loo ko weneen askan wala ko bokk ci weneen askan woo xam ne dañu jàppoon ne ñoom ay noobul lañ. Loolu ba tey xeetu yarin la woo xamante ne si dafay dugg ci wàllu atarbiya ar-ruhiya, sëriñ bi daan ko jëfandikoo. Bokk na ci it mooy jox gim leen daan jox ay wird yoo xam ne dañ koy def suba ak ngoon, moo xam wird bi nga xam ne dafa aju ci al wird at-tijaani wala al wird ash-shazali, boole ko ak bi nga xam ne moom mooy al wirdul maxuuz. Waaw, ak yeneen xeetu ñaan yoo xamante ne si daana leen ko jox ñu di ko jëfandikoo ginnaaw julli juróom, yoo xam ne lépp dafay dellu ci alquran ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tàggat gi mu leen tàggatoon ci ñuy jàng alquran ak di ko jàngale ak di ko bind. Waaw, am ñoo xam ne daf leen a saxaloon ngir ñuy taxawee lu mel noonu. Waaw, loolu bu ñu demee ca njaareem danan fekk ñu naan waa daaray kaamil. Waaw, am na ñoo xam ne ba léegi seeni sët ñi ngi taxawee loola, wuutu ci seen ay baay ak seen ay maam. Waaw, ndaka noonu xasaayid yi nga xam ne doon lañ leen ko jàngloo. Waaw, ndax moo waxal boppam ne tuwassilu aqlaami ila Allahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Nee na kii jaamu Yàlla ay bindam xalimaam daf koy àggale ci Yàlla. Waaw, waaye ki nam ma jëm ci Yàlla it xalimaam ay bindam daf koy àggale ci Yàlla. Yaquudu xattiya al murid lil xaadiri al baaqil murid muzaxzihan kulla marid ila siwa al muallami. Nga xam ne loolu mboolem bindam yi rek la wax. Waaw, moo xam bind yi aju ci wàllu xam-xam, mooy yi nga xam ne it dafa aju ci wàllu xasaayid yi, te mooy lam wax ne hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi zikri ma salaati wa bil madhi. Nga xam ne al aqd mooy yim bind ci wàllu tawxid, al fiq mooy yim bind ci wàllu fiq, at tasawuf mooy yi nga xam ne moom la bind ci wàllu tasawuf, waaye bi zikri ma salaati wa bil madhi mooy li nga xam ne moom moo aju ci wàllu xasaayid yi. Waaw, da nga fekk feneen it muy wane ne ay bindam dafay yaraate. Waaw, wa bi kitabati rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Nga xam ne ay bindam dafay yaraate, te loolu ay xasaayidam ci la dugg, waaye mboolem li mu bind ci wàllu xam-xam ak ci ay xeetu ndénkaan loolu dafay dugg ci biir. Wax gin wax ne it doon na yaraate ci wàllu ruux jaare ko ci alquran al karim. Bokk na ci la mu waxal boppam ne alquran du ma ko wottee ak dara, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ma topp ci alquran al karim laa leen di wommate jëmale leen ci seen borom. Quranu ahmada la abghi bihi badalan bihi aqulu ila rabbil waral ulama. Ak la mu waxaat ne bihi zala ghammi xiina amsaktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba.
Kon alquran ci lay gindee ko, waaye ci lay gindee ñi nga xamante ne si ñoom ñooy ñi ànd ak moom. Waaw, ñi ànd ak moom. Ñooñu nga xam ne nag ñoom la sëriñ bu mag bi doon yar. Gii mu leen doon yare ci wàllu ruux, manees naa wax ne ñoom ñetti façon lañ. Waaw, ñi nga xamante ne si ñoom la yar la jiitu tukkib géej gi, la jiitu tukkib géej gi. Waaw, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak moom ca Mbàkke Kajoor ga, ba ca Mbàkke Bawal, ba ca Daaru Salaam, ba ci Tuuba. Waaw, ñooña ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi gën, comme ni ko sëñ Mad Lamin waxee ci Nubzatul Mubaraka. Ñeneen ñi mooy ñi nga xam ne ñoom la yar ginnaaw tukkib géej gi, mooy ñi nga xam ne ñoo jaayanteeg moom ca Mauritanie ja ak Ceyeen. Ñooñu it ginnaaw ñu njëkk ñi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gën. Ñetteelu mbooloo mi mooy ñi nga xamante ne si ñoom ñoo jaayanteeg moom ci Njaareem, ci Jurbel. Waaw, ci Jurbel. Ñooñu nag donte ñu baax lañ, waaye ñaari kuréel yu njëkk yee ñoom ñoo leen raw, ñoo leen féete kaw, ñoo leen raw, ñoo leen féete kaw. Waaw, yar googu nga xam ne nag sëriñ bu mag bi yaroon na leen ko ci fexe ba nga xam ne seen itte ji yëpp ak seen waxtaan yëpp mooy tudd Yàlla sun borom. Xadisuhum dikru mughnin nafiin samadin la dikru hindin wa lubna fil maqalaati. Waaye seen itte mooy dundal guddi yi ci ay julli ak ci jàng alquran al karim. Kaanu ida laylu arxa sitra da xalakin xaamu siraan li ixyaai dujunnaati. Waaye saxal gi ñu doon saxal di wérd ak bàyyi gi nga xam ne moom lañ bàyyi woon regg, donte ci lu leew la sax, loola ba tey bokk na ci ni nga xam ne noonu la leen sëriñ bu mag bi yare woon. Kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma shibain min alxalaali min asbaabi almusibaati. Waaye yar gi nga xam ne moom la leen yaroon ci ñuy beru ci lépp loo xam ne mbooloo yu amul njariñ la, waaye di noppi ci lépp lu amul njariñ, waaye it nag di xiif. Te mooy lam wax ne arkaanu bayti jamii alxawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu lwilayati sumtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil isharati. Waaw, te mooy foog gañ doon foog, mooy foog ga nga xam ne moom lañ doon foog. Moo tax sëriñ bu mag bi ne ñoom day loolu lépp ak taxawaay boobu ñu amoon ci jaamu seen boroom, ci kennal seen boroom ak ji di ko tudd, tax ñu nekk ay jaam yi nga xam ne seen boroom daf leen a tànnal boppam, comme na yonent yi nekke woon ay jaam, te mooy dhurriyata man xamalna maa Nuux innahu kaana abdan shakuran. Waaw, innahu min ibadina almuminin, ca yonent Yàlla Ibrahim, innahu min ibadina almuxlasin, ca yonent Yàlla Yusuf. Waaw, subhaana alladi asra bi abdi fa awxa ila abdihi ma awxa, ca yonent Yàlla Muhammad. Waaw, ca yonent Yàlla Muhammad. Moo tax ñu mujjaag nekk ay jaam yi nga xam ne suñ boroom moo leen teel boppam, moo leen taf ci boppam. Kaanu ibadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnati, bi minnati. Nga xam ne kon xasida googu nga xam ne mooy xasida xoqal bukaau, manees naa wax ne li fa sëriñ bi indi ci ay melokaan ci nit ñu baax ñi, manees naa wax ne loola rek moom moo nekkoon ci mag ñi mu yaroon. Ba tax na sax dañu wax ne sëriñ bi dafa jëfandikoo tawriya, maanaam sëñ Basiru nee na yaakaar na ne jàpp na ne tawriya la, mooy ñaari maana bu sori ak bu jege, fekk yow bu sori bi nga jubloo wax. Nga xam ne day mel ne sëriñ bi dafay melal yonent bi ak ay saxaabaam, waaye fekk ci biir nag dëgg-dëgg nag mi ngi melal mag ñi nga xamante ni si ñoom la doon yar. Waaw, mi ngi melal mag ñi nga xamante ni si ñoom la doon yar. Loolu moo waral sëñ Mbàkke Buso wax ne giñ naa ci Yàlla ne dégguma te gisuma ñu mel ni ki ñoom. Waaw, nee na giñ naa ci Yàlla suñ borom ne dégguma waaye gisuma it ñu mel ni ki ñooñu nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa yaroon, te ñooñu mu bokkoon ci moom sëñ Mbàkke Buso, bokk ca ña ca njëkk, bokk ca ña ca jiitu. Waaw, da nga fekk feneen it mu naan huwa al gawsu wal miqyaasu rabba xulubana wa ajsamana fal kullu saafin wa naimu. Sëriñ Tuubaa mooy xettalekat bi, waaye it moo yar sunuy xol ak sunuy yaram ba ñun ñëpp nekk ñoo xam ne ñu sell lañ, ñu baax lañ. Waaw, da nga fekk it ba tey ku mel ni ki Xaadima Jaxate Kala di melal yarub sëriñ bi, di wax ne ñoom day dañuy damm seen gis. Waaw, dañuy damm seen ay gis. Waaw, di suufeel seen ay kàddu, waaye nekk ñoo xam ne ñu mën a liggéey lañ, waaye bu ñu yëkkatee seen kàddu rek dañoo tudd Yàlla. Waaw, wa ma rafa'u l aswaata illa bi dikrihim. Waaw, Waaye it nag du ñu yeexe waxtu julli, moo xam naafila la, moo xam farata la. Wa ma aqarul awxaata naflan wala farda. Waaye déggal seen kilifa ba bu ne leen woon nañ dem songu noon bi, ñu daal di yëngal kaw suuf. Wa tallahi law anna al murabbiya xaadahum li yanfaw an il ardi al ida zalzalu l arda. Boo demee ci xasid ak murabbuuna xad gaddu min absaarihim gadda ka aswaatihim xata yuzannu maan marda. Noonu la leen Xaadima Jaxate Kale, yàlla na Yàlla yërëm ko, melale ñoom mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba. Boo demee ci Cheikh Ibrahim Diop al-Mash'ari it, mi nga xam ne kenn la woon ci ñoom, nga xam ne mi ngi jaayanteeg sëriñ bi ginnaaw tukkib géej gi, waaw, ca Sanosi, moom it mi ngi melal mag ñooñu nga xam ne ñoom la sëriñ bi yaroon. Waaw, ñoom la sëriñ bi yaroon ci at-tarbiya ar-ruhiya, at-tarbiya al-aqliya, at-tarbiya al-aqadiya, muy ñett yooyu, ci wàllu pas-pas, ci wàllu ruux ak ci li nga xam ne moom mooy wàllu xel. Mi ngi wax ne ñoom day dañuy julli guddi yi, rubaanu laylin masabixu zalaami lahum fi subhi wal musi adkaarun wa awraadu. Waaye suba ngoon ña ngay saxal di def ay wird. Daan ne yatluuna daban kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu. Waaw, dañuy saxal di jàng téereb Yàlla bi, waaye dañuy jaabante jàkke yi, nga xam ne waxtu julli wu nekk rek ña nga ca jàkke ya. Bu nu jógee ca jàkke yi, seen xol ma nga ajuwaat ca jàkke ya, nga xam ne julli yépp ca jàkke ya lañ koy defee. Waaw, julli yépp ca jàkke ya lañ koy defee. Daan ne al islaamu diinuhum wa shukru daydanuhum. L'islam mooy seen diine, sant Yàlla mooy seen jikko. Waaw, wa sabru aadatuhum wal kullu sajjaadu. Nee na muñ mooy seen aada, te ñoom ñëpp nag ay jaamukatu Yàlla lañ, ay jullikat lañ. Waaw, ay jaamukatu Yàlla lañ, ay jullikat lañ. Daan dem ba ne humul jibaalu rawaasi wa nujumu hudan man laysumal gaysu in jaalu wa in jaalu. Waaw, nee na dañoo mel ne ay montagne rek yoo xamante ni si maanaam dañoo sampe fiñ samp. Waaw, waaye ay biddiw lañ ci wàllu gindee, ci wàllu jubalaate, waaye seenu tab, waaw, ak li nga xamante ni si mooy seenu njàmbaar, daanaka mënoo koo tëkkale ak gaynde, mënoo koo tëkkale li nga xamante ni si moom mooy ab taw. Waaw, kon gis nga noonu lañ melale li nga xamante ni si moom mooy yarub sëriñ bi, mooy mag ñi nga xamante ni si ñoom la yaroon, te li ñu tuddee at-tarbiya ar-ruhiya ràññeeku woon ci lool. Beneen bi mooy li ñu tuddee at-tarbiya al-badaniya, mooy yar gi nga xam ne moom la leen yar ci wàllu yaram. Waaw, bokk na ci xeetu yar yi nga xam ne sëñ bu mag bi doon na ko def, mooy yar ci wàllu yaram. Loola mooy li sëñ Basiir wax ne ginnaaw buñ daan def seen ay farata, waaw, ginnaaw buñ daan def seen ay warugar, bokk na ca la leen sëriñ bu mag bi daan def loo mooy liggéeyloo leen, liggéeyloo leen. Moo tax boo demee ci seen biir ñoom, comme ni ko sëñ Mat Lamin waxee, amoon na ñoo xam ne ay tabaxkat lañ, amoon na ñoo xam ne wàllu bind lañ daan féetewoo, am na ñoo xam ne wàllu mbay, te mooy ña ca gënoon a néew, am na ñoo xamante ne si it wàllum ñaw, nga xam ne daanaka daal ñenn ñu nekk ci ñoom am nañ liggéey boo xamante ne si moom lañ daan taxawee ci ndigalal sëriñ bi. Waaw, ci ndigalal sëriñ bi. Loolu nag sëriñ bu mag bi kenn ku ci nekk rek day xool la méngoo ak yow mu def loolu ko. Waaw, moo tax sëñ Basiru wax ne kaana a'lama bi xawmihi wa zamani, ko xamoon aw nitam la, waaye ko xamoon jamono ji nga xam ne ca la doon dund la, mook aw nitam, mook aw nitam. Waaw, beneen xeetu yar bi nga xam ne sëñ bu mag bi doon na ko taxawee mooy at-tarbiya al-ijtimaaiya, mooy yare ci wàllu nekkiin, maanaam yar nit ki ba mu mën a nekk ci biir askan wi. Loola it da caa taalif ab téere di Nahju Xadaa il Xaaj bi nga xam ne kenn ci magi taalibe yi moom moo sàkku ci moom mu taalif ko, moo sàkku ci moom mu taalif ko. Xat talabu nazman xawaata adduba li yataaddabu wa dhaka wajaba. Waaw, boo demee ci biir téere bi mi ngi jàngale ne yoonu teggin mooy mag mi ne yërëm ndaw ñi comme ni ko waajuram yi yërëme, waaye ndaw li it na wekk ki ko mag. Waaw, na wekk ki ko mag, ki nga yemool ay at nga def ko ne sa bopp. Waaw, mboolem nit ñi nga nekk ak ñoom kem ni nga bëggee ñu nekkee ko ak ñoom, te mooy nga ormaal leen, nga fonk leen. Tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawxir al kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawali wajhi xaaliqin ala al arsi istawa wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Waaw, mboolem mbindeef yi nga yërëm leen te di leen xool ba tëb cofeel ak ñeewant. Irham uqayya jamia al xalqi kullihimi wanzur ilayhim bi ayni lutfi wa shafaqa. Waaw, ki nga xam ne moo la féete mag, bu sàkkoo ci yow nga toxal ko benn aajo, nga taxaweel ko ko, lu mel ne ki mu sàkku kum yebal ci barab, nee na nanga ko ko defal te Yàlla rek tax. Wa in samicta man yakunu akbara minka yuxaawilu zamanan wa taraaka an yaruma mursalan li xaaja faqdi lahu lillahi tilka al xaaja. Waaw, waaye mag mi ne yërëm gone gi ba lépp loo xam ne Mooy ak laabiire goo xam ne gis na ne njariñam ma nga ca, nee na loola bu mu ko ko dencal, na ko ko laabiire. Irham sagiran la takun mudaqira anhu layaadan min nasihatin tara lahu fiha rusdan wa waqiril kabir. Waaw, walaw raaytahu daifan wa xaqir. Waaw. Waaye it nee na na nga topp sa ñaari waajur, na nga am yërmaande ci ñoom. Waaw, lépp luñ la teree na nga ko wattandiku, waaye na nga gaawantu jëm ci seen ndigal. Waaw, képp ku la mag ci say jege ñaale it nee na na nga ko wekk, waaye mbooleem nit ñi na nga nekk ak ñoom ci jikko ju rafet. Bu ko defee Yàlla sun borom dana la sopp. Wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran li amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak. Wa kullu man yakunu akbara minka min al aqaaribi fa kun muwaqira. Daa dem ba ne wa kun maa annaasi maa jamii nnaasi bil xuluqi alxasani yuxbibka albadia. Waaw, nee na la it na nga teral sa gan, wa akrimil adyaafa bi tarxibi wa bil xira wal bisri wa taqribi. Waaw, na nga teral sa gan. Waaw, waaye it nee na bul xir ci aw ñam. Waaw, ndax day waral li nga xamante ne si gàcce ak yedd nga. Waalam bi anna alxirsa li taami min mujibaati al aari wal malaami wa man yualliq bi taami alhimma wal farji fa huwa jaamiu almazimma. Waaye nee na bul nelaw ci biir nit yoo xamante ne si dañuy xoole ngay nelaw ci seen biir, ndax loola mën naa waral yeddaanga. Wa in xadarta la takun da nawmi bayna dawi yaqizatin fi lqawmi id fihi ma fihi min al itaabi. Waaye booy wax ak nit, donte daa wax loo xam ne du noonu, bul ne ko fen nga, bul ne ko juum nga, waaye na ngay tegginal kàddu ya. Wala taqul li ahadin kazabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata aw gayraha min kulli cheyin yusqitu walaw sabiyan kaana fa huwa galat. Waaye it nee na boo bëggee dugg ci néegab keneen na nga sàkku ndigal, bañ jox la ndigal ci nga dugg. Wa in turid duxula baytil gayri fa ahlahu stazin tafus bi xayri fa in humu qad adinu fi daka fadxul wa illa farji an hunaka. Waaw, waaye it nee na na nga sol col goo xam ne col gu yiw lay doon. Waaw, col gu yiw lay doon, bul wuññi say awra. Wa an sarawilika la takshif abada fa innahu min tarki aadabin yuat. Waaw, waaye it nee na boo bëggee àndandoo, bul ànd ak ku dese, bul ànd ak ku iñaan, bul ànd ak ku bëgg ku bari ay bëgg-bëgg, boroomi xemmam teef. Waaye bul toog ak ku dul koo xam ne da nga dolli ko ci moom diine ak xel. Wala tusaaxib in aradta soxba da safahin aw xasadin aw raxba wala tujalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal murad. Boo àndeek aw nit ci tukki na nga leen dimbale ci seen ay aajo. Wa in saaxabta xawman fi safar fa kun muinahum ala kulli watar. Waaye it nee na na nga wattandiku wuute ab dikk ak wax lu dul dëgg. Waalam bi anna xulfa waxlin wa kazib min afati alxadisi anhu majtanib. Waaye it nee na bul def loo gis rek xool ko. Wa innaka in arsalta tarfaka raidan li xalbika yawman at'abatka almanaziru raayta alladi la kullahu anta xaadiru wala an baadihi anta saabiru, wala ni mu ko waxee ci bayt bi. Waaye it nee na booy dox na ko itte waral, waaye bul dox ngir di tambaamalu di sànk sa waxtu. Wamsi li ajli xaajatin duna ixtiyaal fa lixtiyaalu jalibun ila nakal. Kon li ñu tuddee at tarbiya al ijtimaaiya, loolu lim ci indi bari na lool moom sëriñ bi, boo demee ci téeréem boobu di Nahju Xadaa il Haaj. Kon xeetu yar yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daan na ko def bokk na ci at tarbiya al aqliya, muy yar ci wàllu xel te mooy jàngale ak yeete. At tarbiya al aqdiya mooy yar ci wàllu pas-pas, te loolu taalif na ci ay téere. Beneen bi ci tege mooy li ñuy tuddee at tarbiya al ijtimaai al ruuxi, te mooy yar ci wàllu yéegi nit ki ci Yàlla. Beneen bi mooy at tarbiya al ijtimaaiya, te mooy yar nit ki ba nga xam ne day mën a nekk ci askan wi nekkin woo xam ne nekkin wu baax lay doon, nekkin wu rafet. Jumtukaay yi nga xam ne nag moom la sëriñ bu mag bi Sëriñ Tuubaa daan jëfandikoo ci wàllu yar, manees na caa tënk ñaar. Mooy albia, mooy barab bi nga xam ne ca lay yare, barab lay doon boo xam ne bu muy tànn lay doon. Xam ngeen ne Mbàkke Kajoor la nekkoon, ginnaaw bi mu toxoo fa ñëw Mbàkke Bawal, mbooloo mi fekk ko fa, mu ñëw Daaru Salaam, mbooloo mi fekk ko fa, mu daal di ñëw Tuuba. Loolu lépp ma nga doon gëstu, ma nga daan gëstu barab boo xamante ne si barab bu yéwén lay doon, boo xamante ne si ñi muy yar li mu bëgg a def ci ñoom dana ko mën a def ci ñoom. Moo tax bi ko boroomam indee ci dëkk bii di Tuuba, gis nga dafa wax ca tàmbali xasiida ak Matlabul Fawzayni luy wane ne kon Tuuba dëkkab yar la, dëkkab yar la. Waaw, alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani wa qaadani ilayhi bittaxalli min baadi ma hazzaba bittaxalli wa jarrani fihi ila alulumi walfawzi walamali bilmaalumi. Gis nga taxliya ak taxliya boobu nga xam ne muy taxliya ak taxliya boobu nga xam ne moom la jëfandikoo ci biir. Waaw.
Kon loolu dafay, boo ko bëggee tënk rek, daanaka mën nga ne mooy wàllu yar. Te loolu environnement boo xam ne bu baax la, bu yéwén la, loolu moom moo ko ko may. Waaw, moo tax ñaari dëkk yooyu di Tuuba ak Daaru Salaam yi nga xam ne ab yaram fa la gënoon a sukkandikoo, da nga gis ne ñoom la gënoon a sopp, ñoom la gënoon a bëgg, ba tax ci ay xasaayidam lu baree bari mu di leen tudd. Waaw, ilahi ila daari salaami allati biha unajika xutni ajilan wakfini xarba, ilahi ila Tuuba ya xutni wa salliman wa jud bimtinaanin sama wal tumini turba. Beneen bi ci jumtukaay yi mu daan jëfandikoo ci wàllu yar mooy taqoo. Taqoo, waaw, taqoo. Sëriñ bu mag bi ci boppam, kenn ku nekk xam na ne dem na ba jëmmi jamono joo xamante ni si ittewoo gi mu ittewoo woon di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg ak di julli ci moom ak di tasaare aw njàngalinam, tax na xëy na lee jotuk taqoo dëgg-dëgg amatu ko woon. Waaw, amatu ko woon. Waaye ñi daan ñëw ci moom daana leen boole ak ay jëmm yoo xam ne defar na leen, ay jëmm yoo xam ne defar na leen. Loolu sax moo indi woon li ñuy tuddee ak seexal, nga xam ne daa nekk ku nu yar ba defar la rek, dañ lay yóbbu ci barab nga xam ne képp koo xam ne dafa am xemmemteef ci ñëw ci sëriñ bi mu defar ko, daanaka bu yemee ci yow rek la sëriñ bi def ci yow da nga koy mën a def ci moom, da nga koy mën a def ci moom. Loolu moo tax mu naan walazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudaahu qaida, ak bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil, yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada, kama yurabbihi bi tarki al aada. Waaw, wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun maa al wafai bi sidqin fi l uquwaati. Kon taqoo googu dafa doon loo xamante ne si bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne sëriñ bu mag bi daan na ko jëfandikoo ci wàllu yar. Waaw, léegi nag bu ko defee kon sëriñ bi nga xamante ne si moom mooy yare, moom naka la war a mel? Waaye la ko jiitu it danan wax sëriñ bi nga xamante ne si moom mooy jàngale, waaw, ndaka la war a mel. Waaw, ndaka la war a mel, comme ni ko sëriñ bu mag bi sëñ Tuubaa indee ci ay bindam, nga xam ne ñetti sëriñ yooyu indi na leen, kenn ku ci nekk mu wax lan moo war a mën a nekk. Sëriñ bi nga xamante ne si moom mooy sëriñ bi jàngale, nga xam ne mooy kiy yar xel, sëñ Tuubaa nee na ni mu war a mel, ñetti melokaan yi daa war a dajee ci moom. Bi ci jiitu mooy war naa am xam-xam bu wér boo xam ne dafay sukkandiku ci alquran ak sunna. Waaw, ñu dëgërale ko ay mbir yoo xam ne ci wàllu xel lay aju. War naa mën a am xam-xam bu wér ci alquran ak sunna ak xel moo xamante ne si moo koy may mu mën a jàngat nusuus yooyu, muy texte yooyu. Waaw, ñaareelu melokaan bi, war naa am làmmiñ woo xam ne làmmiñ wu leer la, woo xamante ne si ca lay leerale jubluwaay ya. Waaw, nga xam ne làmmiñ wu leer, nga xam ne bu waxee rek dees na xam ne kii lii la bëgg a wax. Ñetteelu melokaan bi ci sëriñ bi nga xam ne day jàngale mooy war naa am xel moo xam ne xel mu lëng lay doon, boo xamante ne si maanaam dafa cee mën a ràññeet li mbir yi. Waaw, bu fekkee sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ bi yare cheikhu tarbiya, nee na war naa xam ñi mi yar. Waaw, war naa xam ñi mi yar, maanaam war naa xam bakkan, waaw, ak ay mbiram, ca la feeñ ak ca la nëbbu, ak la koy indil ak mat ak la koy indil ak wàññite. Waaw, ak wàññiku. Waaw, maanaam daal ki mi yar war na koo xam, waaye it war naa xam jamono ji ak na mi wëlbatikoo. Waaw, war naa xam jamono ji ak na mi wëlbatikoo. Waaw, waaye it war naa xam ndaka lay sopparñikoo ca loola, ndaka lay sopparñikoo ca loola bi jamono demee ba wëlbatiku ak yi mi àndal, ndaka la cay sopparñikoo. Waaw, ba ki mi yar lim bëgg a def ci moom mu man koo def ci moom. Waaw, bu fekkee sëriñ bi nga xam ne mooy yéege, nee na kooku day ñetti melokaan yi war naa tasee ci moom. Mooy boo ko gisee dalay dolli ci jëf, waaye kàddoom ci boppam dafay yokk sa xaal, waaye jaxasoo gi ngay jaxasoog moom nee na daf lay indil ay leer. Waaw, daf lay indil ay leer, nga xam ne daal ci tënk daal saa yoo toogee moom wala saa yoo ko gisee sa xel mi yëpp dafay jëm ci Yàlla suñu borom, dafay dem ci Yàlla. Waaw, bu ko defee kon ñett ñooñu mooy ñetti xeetu sëriñ yi, mooy sëriñ bi nga xam ne day jàngale, ak bi nga xam ne day yar, ak bi nga xamante ni si moom mooy yéege.
Kenn ku ci nekk sëriñ bu mag bi wax na yan melokaan moo war a dajee ci moom. Yarekat bi nga xam ne nag mooy yare ci Yàlla suñ boroom dëgg-dëgg, yan melokaan la war a amee? Yooyu it boo demee ci Sëriñ Tuubaa indi na ko. Mooy daa war a nekk koo xam ne kuy laabiire la. Waaw, laabiire te mooy addiinu anasiha, te laabiire moo nekkoon mission wu yonent yi. Waaw, moo nekkoon seen taxawaay, wa nasaxtu lakum wa ana lakum nasihun amin. Waaw, ñoom dañ doon laabiire. Waaw, moo tax mu ne fasluk ala yaday murabbin nasixin yaquudu lil ilahi bin nawasixi, mooy ku lay laabiire. Waaye it nag yarekat bi nga xam ne mooy yarekat dëgg-dëgg war naa nekk ab jaamukatu Yàlla. Waaw, war naa nekk ab jaamukatu Yàlla, bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil, yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Waaw, waaye yarekat bi dëgg-dëgg it nag war naa doon koo xam ne ki ñëw ci moom daf koy àggale ci sun boroom. Àggale ci Yàlla mooy day yar kooka, def ci moom loo xam ne day dem ba léppam di sun boroom, déggam, gisam, tàllalam, léppam Yàlla sun boroom lay doon, comme ni ko xadisul xudsi bi waxee. Waaw, wa man tawassala bi waasilin wasal, wa man tawassala bi aksihin fasal. Waaw, waaye it yarekat bi dëgg-dëgg, ki nga xam ne mooy yare ci Yàlla, war naa nekk koo xam ne kuy orienté lay doon. Waaw, kuy orienté lay doon, mursid lay doon, mursid. Waaw, nga xam ne mbir mu man di doon rek, waaw, dana fexe ba xool la ca gën a baax, la ca gën a jamtalu, mu orienté ca kami yar. Man adima cheikhan murshidan fa cheikhuhu cheytaanu xaysu xasada. Waaye war naa doon koo xam ne dafay tegtale Yàlla sun borom, day xam yoon wi ba pare di ko tegtale. Minha dalilun ka cheikhin di futuhaati, ak wa man ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Waaw, waaye it nag war naa doon koo xam ne day dëppoo ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem ay waxam, ay jëfam, ay jëflanteem day delluwaat ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa wajaba taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisuul min ru'asaai diini dil kamali man la yura minhum siwal jamali. Waaye war naa doon koo xam ne it ab defarekat lay doon, al muslih, nga xam ne mboolem lu mu gis mu yàqu ci ki muy yar, waaye lépp lu mu gis muy luy yàqu ci société bi, loolu day jóg ngir defar ko. Waaw, in lam tulaaqi muslihan faltaktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi, fa huwa shariatu nabii al Mustafa salla alayhi musalliman tul wafa. Waaw, salaahi wa islaahi wa afwi bila zulmin daa man xalawni litabarrui wassalmi. Waaw, kon mbokk yi, lii daal mooy li nga xam ne moom lañ tënkoon ci wàllu yi nga xam ne mooy sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ak wàllu yar. Kon nga gis ne bu ñu delloo ci doxiinu Sëriñ Tuuba moom, gis nañ ne wàllu yar moom jox na ko itte lool, jox na ko itte lool moom Sëriñ Tuuba. Waaye gis nañ it baatu tarbiya di wàllu yar ni mu ñëwee ci ay bindam wala lenn ci ay bindam moom Sëriñ Tuuba. Waaye it xeetu yar yi nga xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu doon na ko yar, te mooy ci wàllu xel, ci wàllu yaram, ci wàllu ruux, ak ci wàllu pas-pas, ak ci li nga xamante ne si moom mooy wàllu nekkinu nit ki ci biir askan wi, ci biir askan wi. Waaw, waaye it nag danañ gis it li nga xamante ne si moom mooy muy ittewoo jumtukaay yi nga xam ne mooy tax ñu mën a yar yar boo xam ne mooy yar bu jaar yoon. Waaw, waaye it nag danañ fekk muy ittewoo xeetu sëriñ yi am. Waaw, kenn ku ci nekk lan moo war a doon melokaanam, muy sëriñ bi jàngale ak sëriñ bi yare, waaw, ak sëriñ bi nga xam ne moo yéege. Ñett yooyu yëpp it ñu bàyyi xel ne mën naa dajee ci kenn nit, mën naa dajee ci kenn nit, waaye it mën naa bañ a dajee ci kenn nit it nag. Waaw, mën naa bañ a dajee. Waaye it danañ fekk it muy indi yaraatekat bi nga xam ne mooy yaraatekat dëgg-dëgg nan la war a mel. Waaw, kon da ngay gis ne kon Sëñ Tuubaa moom wàllu yar lu ko soxlaaloon la, lu ko itteeloon la moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Waaw, ba kuy wax ci moom daanaka mënees naa wax ne mbooleem li ngay wax ci moom rek dafay tënkuwaat ci li nga xam ne moom mooy ci tomb bi nga xam ne moom mooy wàllu yar. Di jégalu bu baax a baax ci guddal gi. Yàlla def na sax lii ñu ci doon indi dañ ko tënk sunu kemt lay kattan. Waaw, di jégalu bu baax it ci ni ñu joxee mbir yi, waaye loolu lépp xëy na le ñàkk jot aku tënku rek moom moo ko waral. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.